Aywa, xibaar yi, Chérif, dañ koy dooree ak Coupe d'Afrique des Nations. Tey nag huitième de finale, Sénégal moom mooy dalal réew mi ko organisé, muy Côte d'Ivoire.
Ca Yamoussoukro la doon, stade Charles Konan Banny, 20h GMT. Ñoom gaynde Sénégal kon dinañ jàkkaarloo ak pays organisateur bi di Côte d'Ivoire. Veille de match bi di démb, ñaari sélectionneurs yi su suba gi jàkkaarloo nañu taskatu xabaar yi. Ci ngoon gi ñu daal di tàggatu. Dañ ciy dellusiwaat ak compte rendu bi nga xamante ni suñu kenn ci suñu ndaw yi foofu ci Yamoussoukro, Mamadou Ndiaye, defal nañu ko.
Face à la Côte d'Ivoire à partir de 20h fii ci stade Charles Konan Banny. Information bi ñu ci mooy tanière bi daanaka ñëpp ñëw nañu, sauf Pape Gueye mi nga xamante ni ba tey ñi ngi wut ay information ci li ko teree ñëw ci fan yi yëpp séance d'entraînement. Laaj nañ ko sélectionneur bi tey ci suba, dafa waxoon ci ngoon si la ñuy xool moom ñoom ak médecin yi ba xam ndax dina mën a bokk ci match bi. Mais pour le moment, ci séance d'entraînement bi mujj, gisaguñu fi kii di milieu terrain bi nga xamante ne bokk na ci meilleur joueur sénégalais yi depuis début de compétition bi, muy Pape Gueye bi nga xamante ni gisaguñ ko ci biir tanière bi. Ñu ngi njort ne il est incertain pour demain face à la Côte d'Ivoire bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene xaar suba ci 20h. Séance baa ngi nii di wéy. Bu ñu fi jógee ci kanam tuuti, dañuy dem beneen séance d'entraînement, mooy bu éléphant Côte d'Ivoire yi. Lépp lu ñu fa dukkee, ñu ñëw daal di koy taataan ak yéen ak téléspectateurs yu télévision Futurs Médias.
Ndiaye, dem nga fa ba ñëw foofu nga xamante ni kon moom mooy séance d'entraînement bu Côte d'Ivoire. Emerse Faé moom mooy sélectionneur bi, ginnaaw kon ban dàqee ka fa nekkoon ngir rek mu daal di wéyal boobee liggéey. Ñoom Côte d'Ivoire nag am nañ yaakaar bu baax a baax seen diggante, ndax jàpp na ni Sénégal mosu leen a gagné, te loolu dañ ko toll. Lu ci mën a am daal, 20 heures incha Allah match bi faati dina leer. Yeneen match it boo xamante dina am, muy ñaari réew yoo xamante ni fii ci Afrique sowu jant la nekk, muy Mauritanie. Gulet ñu daal di yegg si fii ci compétition bi. Ñoom nag dina daje ak Cap Vert, huitième de finale, 17h lay doon. Waxit ci démb xam nañ beneen quart de finale, ginnaaw ñii di Nigéria ak Angola, Guinée ak République démocratique bu Congo ñoom it dinañ daje ci beneen demi-finale. Ajjuma lay doon, ndax waa Guinée ñoom ñoo gagné beneen Guinée équatoriale un. Waaw, quart de finale ñoom Guinée Conakry ñoom ñoo gagné Guinée équatoriale 1 but à 0. Ñi it di waa République démocratique du Congo gagné Égypte, éliminé leen ci tiro bi, ginnaaw kon Bintembo ku nekk benn bal nga daal dugal. Dinañ ñëwaat ci yooyee match su soxna Faty.
Itam ci leneen, muy ñi ñu jiiñ wàllu ger, yenn ci ay bokk ci Conseil constitutionnel di ay membre, mu mel ni commission des lois ci Assemblée nationale, tey jii dañ leen a woo am ndaje.
9h bu jotee kon la leen convoqué boobee commission des lois, ginnaaw conférence des présidents ak bureau Assemblée nationale bi ñu joxe seen ok. Ginnaaw loolu nag dinañ rek ordre du jour bi sax bokk na ci kon examen benn projet de résolution ngir ñu daal di samp benn commission d'enquête parlementaire jëm kon ci tuumay ger gin tuumaal membre Conseil constitutionnel yooyu. Résolution boobu nag, groupe Wàllu di Parti démocratique sénégalais ñoom ñoo ko initié, ginnaaw kon bi Conseil constitutionnel invalidé candidat bu Karim Wade nga xamante ni kon moom mooy seen njiit. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo.
Aywa, ñu wax ba des ba tey ci mbir moomee ak Union des magistrats du Sénégal. Ñoom nag itam taxaw nañu ngir jàppal tànk seeni ñoon.
Waaw, muy soutien boo xamante daal amut fun ko mën a yamale, ginnaaw kon bi nu ñaawle rek yooyee tuuma yin teg ci Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye di ay magistrat membre Conseil constitutionnel. Ñoom nag jàpp ni tuuma yooyu kon groupe Wàllu ñoom ñoo ko def, ba mu waral sax benn résolution ngir ñu daan samp commission des lois. Te nee naan amut benn commission des lois, rawatina commission d'enquête parlementaire boo xamante ni am na maqaama, soxna Faty, mën a déglu ay magistrat, rawatina membre bu Conseil constitutionnel. Ci benn communiqué boo xamante ni UMS génn nañ ko démb. Ci noonu waa Parti démocratique sénégalais di PDS ya nekk fële ca Ndar ñi ngi doon jàkkaarloog taskatu xabaar. Ñoom li ñu bëgg sax mooy président Macky Sall daal di tas Conseil constitutionnel, daal di koy dissoudre, ndax dañoo jàpp ni amatul genn kóolute ci googee kuréel. Fatou Wañ moom moo wax ci kàllaamay wolof, moo jiite sax soxna yi foofa ca PDS ca Saint-Louis, ci micro Ousseynou Diop.
Tas conseil bi ba ñu xam ne Sénégal dëkk yoon la, kenn waru fi salfaañe ak yelleefu benn doomu aadama. Ñi ngi rafetlu taxawaay bi, engagement bi ak xarañte gi nga xam ne ban ko santaanee ci 47 département yëpp, 546 communes yëpp. Ba tey jii ñu ngi gis Sénégalais yi ñëpp a ngi défoulé, ñëpp a ngi jóg taxaw temm ne suñu président muy Karim Meïssa Wade nan ko delloo ci liste yi. Loola nu soxla, nan ko delloo ci liste yi. Buñ ko delloowul ci liste yi, élection du fi am wala dañuy reporter élection yi. Ñun loolu la nu soxla. Négocier wuñu, waxuñu lii, waxuñu laa.
Ñun sunu président la ñu soxla ñu delloo ko ci liste yi wala ñu randal ba commission bi nga xam ne dugal nañ ko ci assemblée bi di saytu ak di xoolaat ñu saytu ba mu.
Lu ca mën am fàtti, jàppal ni processus bi moom mi ngi dem te campagne électorale bi mi ngi tàmbali samedi bu 0 heure jotee. Ba tax na Conseil national de régulation de l'audiovisuel du CNRA génn na communiqué tey ji sax. Ñoom waa CNRA dinañ am ndaje ak mandataire di ndaw yi nga xamante ni candidat yi ñoom ñoo leen yebal foofa ca immeuble Tamaro bu 11h jotee ngir ñu waxtaanee rek mbirum temps d'antenne, maanaam diir bi nga xamante ni moom la ñu jox candidat yi ngir ñu mën a jàllale seen programme, wax ak sénégalais yi. Ca RTS lay doon. Temps d'antenne boobu, maanaam ci ni ñu koy waxee rek ci audiovisuel public. Dina am tamit benn tirage au sort, su ko defee ñu xam kii njëkk a jàll, ki ci topp ak naka la ñuy gérer yooyee temps d'antenne. Dinañ ci ñëwaat it ci di wax ni rek Cheikh Tidiane Dièye moom it bokk na ci candidat ci élection bi. Moom nee na dina amal benn déclaration tey bu 16h jotee, ginnaaw bi Ousmane Sonko tànne kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax moom day wéy wala day rek ànd ci jàppale ñiy jàppale ñi nga xamante ni ñooy Diomaye. Lu ci mën a am tey ci ngoon dinañ xam kon dogal bi Cheikh Tidiane Dièye jël. Soxna Faty, ci bitim réew munta ñàkk ak li xew ci CEDEAO, muy ñetti réew yi nga xamante ni kon Mali la, Burkina Faso, Niger, génn nañ ci boobee organisation. Démb ci 13h ci seen télévision, ñetti réew yi lañ joxe boobee communiqué ne sax ak effet immédiat, maanaam nan ko jëlee rek la dogal bi di daal di daanoo ngir rek kon génn ci CEDEAO, ndax noonu jàpp ni la taxoon na ji googee kuréel daal doxatu ko, rawatina xeex terrorisme bi ak ña ko fi sampoon di président ya sampoon yooyu réew. Gars yi dañ leen rek wor. Ci gàttal daal loolu la. CEDEAO moom am nañ yaakaar ni solution négocier, maanaam waxtaan dina am, su ko defee kon gars yi mën a gindeeku. Laataal loolu nag faaw ñu xaar rek ba jot li nga xamante ni moom mooy notification bi bala ñu cee àddu.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon xibaar yi buur na. Xam naa ëllëg incha Allah dina dellu soir, lu ko mooy rédaction bi dina fi ñëw bu 13h jotee gën ko yaatal. Ñu dem ci yéeni kaay ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi na mu gën a yaatoo, Cheikh bi yangoone lañ ci àndal.